Maa ngi koy lancer appel ndax Innamal mu'minuuna ixwatun, jullit yëpp ay mbokk lañu.
Li ngay wax.
Adji Sarr sama sœur la. Adji Sarr deful dara, innocent la. Adji Sarr deful dara, innocent la. Dañoo togg togg bi ñoragul, ñu yekk ko, moo indil problème bi. Adji Sarr innocent la de, lu innocent la. Bëgg na dem, bëgg na libéré, mënu ci dara, innocent la. Ay mbokk sax mënuñu ko jot.
Da nga bëgg a wax dañ koy waajal faagaagal wala ni ko Ousmane Sonko waxee?
Dama ne. Dama ni Maa ko jiig, maa ko njëkk wax Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko am na lu mu wax.
Nee naa leen na moytu liñ koy jox mu lekk, nañ ko xool, ay mbokkam nañ jël seen doom. Loolu moom maa ngi koy wax, te it waxoon naa ko, du ma ko wax, xamoon naa ko, du ma ko wax, rus naa ko. Dama naan waxoon naa ko.
Mais bu muy métti ba léegi, ñi mu nekkaloon ba léegi daanaka ñoom la nekkal daanaka de.
Waaw, dama ne la nañu ay mbokkam nañu wax ak moom, nañu jël seen doom, te à partir de maintenant lépp lekk gu ñu koy jox nañ ko xool.
Parce que yow, question de sécurité moom
Da nga jàpp ni dañ koy waajal daal faagaagal?
Dama ne la.
Dañu bëgg mu leer daal.
Dama ne la Adji Sarr nit la, suma kal la, Sarr la sant ci am ay mbokkam, ay waajuram nañu récupérer seen doom. Mi ngi ci guddi gu bët setagul. Te am na nga xamante ni sax du ma ko mën a wax, te loolu Yàlla mi ma tiim xam na ni xam naa li may wax.
Waxal, waxal rek.
Ay mbokkam nañ jël seen doom.
Waxal rek. Dimbali.
Parce que gars yi gars yi caaf Non, caaf.
Bu dee li ngay wax wóor na la. Wóor na la, leer na la, am na ci ay preuve.
Làmbaay moo nar a ñaaw.
Ah, ci nag.
Làmbaay nar a ñaaw, nooñ jël seen responsabilité, jël seen doom.
Mais li ngay wax
État bi na joxe ay doomu jàmbur.
Mais non, mais li ngay wax nii, wax pour wax nii rek, nit ñi di la dégg, c'est trop facile. Mais boo expliquer nit ñi ne lii ak lii moo tax ma wax lii.
Li ma la wax bu amul, Yàlla ma ngi seen Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa ginnaaw Yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa.
Raison de plus nag nga war ñi mën a wax lu waral.
Non, xam nga junju dafa dee borom xel. Xam nga junju borom xel lañ koy waxal, mais dof yi kenn wax ak ñoom.
Lan moo xew exactement?
Nañ jël seen doom.
Lu xew?
Nañ jël seen
Ba ñëm nag barki ne tey bu
Nañ jël seen doom. Li Ousmane Sonko wax nii, nit may dégg samay ñi ma jegal, wax naa ko de, nee naa leen nañ jël, nañ récupérer seen doom.
Finalité bi lan la ci ñoom? Lan la ñu bëgg? Lan lañ ko bëggal? Ndax Ousmane Sonko bañ a génn ci guuta gu mu dugg wala?
Non, Ousmane Sonko moom ba àdduna tukki élément man am na xam man dama ne woon pas pouvoir bi nekk ci complot bi loolu.
Nga waxoon.
Juguma ci de, kenn du xam nag wax.
Preuve yi ba tey yaa ngeeg moom.
Demal la bu projet bi la ma waxoon démb ak tey ak suba du changer. Sama bakkan bii ci loxo Yàlla nekk, njariñ ak lor Sëriñ Tuubaa ne ci loxo Yàlla nekk.
Ñan ñoo ko comploté carrément?
Ah, loolu kay déet, kii kay.
Ousmane Sonko de am na ñu mu cité ba yokku na ci.
Déet.
Kenn barki démb bi mu génnee yokku na ci keneen ku bees.
Non, man Non, ki ma jaaxal sax ma bett mooy général kii Fall, Moussa Fall.
Moussa Moussa Fall.
Nañu tontu ab général ak ni mu toll ci àddina bi, ñun ñu Ousmane Sonko ni complot bi yaa ngi ci biir ci ab général. Mais loolu du caaxaan de, loolu lu ñu war lijjanti la. Armée bi war nañ jël seen, non, dañ ko lijjanti parce que complot.
Ku tuumaal njiitu réew kay, ku tuumaal njiitu réew kay, keneen ko mën a tuumaal.
Waaw, mais attends, maanaam xam nga armée beneen affaire la. Xam nga armée kaaraange réew la.
Waaw, dëgg la.
Armée dafa nekk lu sacré, lu compliqué.
Dëgg la.
Bu ñu nee ab général dugg na ci complot, na ko nañ ko lijjanti. Te Ousmane Sonko du waxantu de, élément yi wóor. Xam nga bi man dama lay wax lu wóor. Macky Sall ñi nekk ci wetam ñu bari tey boo leen tegoon paako ñu rendi ko.
Macky.
Ah, mais information yi am nii, fi ñu ko jëlee? Ousmane Sonko jëlee ak man fi ma jëlee information bi, parce que ñoo ngi ci biir rek, parce que ñoo ngi lekk, parce que pexe amul. Mais information yëpp day génn.
Ah, lu Ousmane Sonko wax tey jii ci waa APR ñiy liggéeyal Macky Sall ci boppam.
Dama la ji pale bi ñëpp ñu ci bari bu la demoon ñu teg ñu rendi Macky Sall, parce que nag quelqu'un bi nga xamante ni sëñ bi na dem ci jàmm, jàmm laa ko yéene. Na anticiper, man su ma soxla day anticiper élection yi présidentielle.
Yow mi bëgg a dóor cooñ ci Macky Sall, bu ngeen dajee buntu pale kay, xam nga ni.
Non, mais conc, mais du ko gaañ. Mën na bu ma ko concoon ni mën naa xaw a nag feere faar yi, mais garaawul. Ousmane Sonko mën na ko mbëkk, mën naa ko conc.
Mais Mamour Diallo tudd na ko ni moom moo jiite sax bu ñuy wax deal bi wala complot.
Xam nga Mamour Diallo lu tax meer Ousmane Sonko 94 milliards yi. Te 94 milliards yi, rapport yi leer na nañ. Xaalis boobu am na sax du ma am na sax ñu naan moom la ñu financé campagne présidentielle yi.
Ah bon?
Am na ñu naan moom la ñu financé pré campagne yi. Am na ñu wax ni moom la ñu financé sur le Sénégal. Waaye 94 milliards yooyu, man ne maa ngi jeex.
Yaa ngi jeex.
Jeex, xam nga xaalis bu réer ci suuf da ngay jeex.
Waaw.
Enquête.
Waaw, maa ngi jeex.
Yan loo ci jot a amagum?
Non de, man non, dëgg la, maa ngi jeex. Xam nga ko jeex for ngay for.
Waaw.
For gu ma dara, maa ngi jeex nag, waaye sa for dara.
Ci
4 milliards yi mënuñu lu toll fi réew mi toll, fi chômage bi toll, fi métti di toll, ñu ni 94 milliards riir na. Loolu ñi ñu dimbali sax bu ñuy ñaan mii ñii ñi jar ñoo dimbali.
Gis nañ justice moo ko setal ci wàllu wi.
Parce que justice moo classé dossier bi.
Waaw, rapport yi OFNAC def nag.
Ah, mais juge bi mooy mujjee.
Dafa détaillé te ñooñu ay borom xam lañu, dañu jàng ba xam nu ñu tàmbaree, fu ñu ko roof ak fi ñu ko dugg, détaillé kay. Sénégal problème du kenn, Macky Sall mooy problème Sénégal. Nañu am jàmm, na dem.
Te mën na kon fi mu nekk, su ma la dégloo, mënees naa jàpp ni tey Ousmane Sonko tey loolee mu génnee que ni dafa jël ci keesu alalu askan wi 94 milliards dugal ko ruq, moom moo waral tey mu daal di comploter mbirum Sonko Adji Sarr bi ngir mën a féetale ki nga xam te ne moom mooy njiital boor.
Olof neen ku aj Ku aj day bañ ko téen.
Loolu est-ce que am nga élément
Mamadou Diallo daa aj sont gi téen.
Est-ce que am nga élément yu ñu mën a dëggal?
Ci élément 94 milliards.
94 milliards yi lié na ak dossier Ousmane Sonko bi.
Non, xam nga man Su ma xamee dama naan lii xam naa ko, su ma déggee dama naan lii dégg naa ko.
Amoo ci benn kii.
Mais nag balaa nga wax da ngay am élément yëpp mu daje sa loxo.
C'est très
Su boobaa di nga mën ni kat ni ah élément yay nekk nii.
Mais yow léegi da nga sukkandiku ci rapport OFNAC yi, ci nga sukkandiku.
Am na ko mën a wax, mais ñoo ngi xam ñun dañuy déglu, dañuy wax, du ñu dof. Mënoo ci réew mi tamit doo jot ay yenn information yi.
Kon da ngay dëggal ni 94 milliards yi moom moo ko jël.
Ah, moom kay rapport yi kay wax na ko, moo ko ndar gàjju bi ak même Farba Ngom.
Ah bon?
Même Farba Ngom, rapport yi lu ñu wax 21 milliards. Yi sëñ bi ñii dañu dofal lan, dañu naan kari wala lan. Yow fi réew ma toll ci mettit, ñu naan ay 84, ay 20 milliards, 3 milliards, ay nit lóobal na ko, mais yooyu dafa war a jeex. Sa ñi nag damay wax damay jeunesse bi, seen destin ñu seen loxo. Gis nga révolution boo gis ci rëkk bi, ëllëg day jur jàmm ci réew mi. Rwanda, kenn ñëpp xam nañu Rwanda dëkk bu metti woon na ci xeex, rayante guddeeg bëccëg. Français yi dugal seen loxo, jéen jaxase ba ñu rey fa 1 million mort. Mais bi Paul Kagame ñëwee, mais lu mu def? Mais dafa jël réew mi tekk ci yoon, respecté nit ñi, xam ni ak nit ñi, jàppale nit ñi. Ba tey dëkk ba tey boo xoolee moo gën a set ci Afrique. Tey référence bu njëkk Sénégal lañ daan comme référence, tey Rwanda lay jël comme référence. Rwanda ay nit dafa nekk tout ñun ñi lépp xam-xam ñoo leen dàq jàng foofu, mais dañoo am honnêteté ak gëm seen réew, patriotisme. Moo tax Rwanda tey fi ñu mi ngi nii, kenn du sàcc xaalis, ñëpp a ngi liggéey, baadoolo yi ngi noppalu, dëkk bi set na, économie baa ngi dox, àdduna bi yëpp respecté nañ leen. Nji benn njiit, benn nit dama ko waral muy Kagame. Te boo xoolee Kagame plus Sénégal égal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko boo xoolee quelqu'un bi nga xamante ni loo ay bañ bañ nit, loo ay añaan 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 añaan, nangul ko li nga xamante ni mu ngi ci moom. Ousmane Sonko mosul wax lu nga xam ne dañaa amul, mosul am lu mu la wax teg na ci bëtam, lu nekk lu jutu na ko ba génne ko. Pour lan? Pour intérêt sénégalais.
Ñu ngi xaar mu joxe ay preuve yu leer également ba tey ci yenn.
Ousmane Sonko ci li mu toog. Ousmane du quelqu'un nga xamante ni.
Parce que ñoom ñi muy accusé tam ci li ñuy sëkkandiku chaque jour, dañ naan day wax wax yoo xamante ni danaan am naa preuve. Te
Waaw, mais xam nga problème procès bu amul nu preuve di génne.
Même bu dul.
Xam nga tey problème mooy am na li xam ko wax ci réew. Tey muy ay caaxaan, mais war nañ laa woo ne li nga foo ko teg. Ibbi procès, loolu mooy réew mu réew mu normal.
Waaw, mais yenn scandale yi bu amee, presse mu ngi fi, yenn preuve yi boo ko génnee, presse bi forcément da koy partagé.
Mais Pape Alé Niang li muy wax
Wala nag moom choix mooy xaar ba procès am.
Mais Pape Alé Niang mii tey li mu fi wax lépp, ku ko mas weddi amul, kenn du ko weddi parce que dëgg la. Ñii ay dañu ay tappalekat lañu, maanaam ñii duñu ay patriote, ay patriote ñii dañu bëgguñu Sénégal, ñii respecté wuñu Sénégalais yi. Loolu dama bëgg ñu xam ko. Man Macky Sall mënu ma ko bañ, mais réew mi dafa ma jaral sama bakkan, réew mi dafa ma jaral sama doom, réew mi dafa jaral sama lépp lu nga xam. Réew mi dafa toll fi xam dafa war génn ci fi mu nekk. Dama la booy xoolee dëkk bi, nit ñi dara ñu amatuñu dara, dëkk bi metti na, nit ñi xëyatuñu, gontatuñu, koo gis ñoo ngi xëy foo war tudd ci mbedd ñoo ngi lay ñaan dépense, ci ay gor lañu. C'est-à-dire Macky dafa fekk ay jàmm bëgg leen def ay gor, bëgg leen def ay jàmm. Loolu nag il est temps ñu jël suñu responsabilité def face moom mu tegaat mbir bi ci yoon. Xanaa rapport yi, mais ay OFNAC, Cour des comptes lu muy jariñati? Pourtant budget la ñu am, te budget boobu ñaq alal yi jaay caaf ak gerte ak jën ak ñi yeewu fajar ci marché di jaay, impôt yooyu lañ jël def ko budget, moom lañ leen fayee. Kon ñoom OFNAC lu muy jariñati? Lan lay jariñati?
Bëri na ci aéroport yoo xamante ni.
Lu mu jëriñati? Mais nañu wax dëgg, c'est-à-dire alal ji Macky Sall moomu ko. Bu doon alalam la, am na droit def ci lu ko neex, mais alal yi ñëpp dajaloo jox la ko, ay nit di ko jël n'importe quelle heure, n'importe quel jour, nga ko leen di seetaan.
Léegi man bëgg naa comme que Firawna bu yeewoo nga wax procès bi nar a am fi mu ne nii, bu ñu naree xaar ba jamono jooju, lan mooy doon avenir politique bu Ousmane Sonko ak avenir am en général?
Xoolal, élection bii ñëw du élection gagné maire, élection bi gagné nekk national, Assemblée nationale. Ñoo ngi xaar ñoom lu ñu def.
Procès bi tam dina baax ngir moom mu mën a setal boppam ci kanamu askan wi, ñu classé ko.
Xam nga lay bañ.
Ñu classé ko.
Yéen ay journalistes ngeen.
Boor.
Non, yéen ay journalistes ci kër ngeen génne. Jóge leen ci asamaan, ci kër ngeen génne. Dégg nit ñi dem xew yi ci dëj formation. Xam ngeen affaire am la ci bopp sura ñoo biir ñoo ngi lu gën a ñaaw jigéen ndax xam ko. Surtout bi doogaa falu am na ay xulóon yu bari am dal dañ leen daf leen teg leen tànkam. Man xam naa kilifa nga xamante ne mi ngi fi, kilifa mag ci réew mi ci politique. Nekkal dafa am nekkaale te xale bu ndaw la.
Saa yi xam naa.
Xale bu tàll la sant. Te li ma lay wax nii, journaliste yi bari xam nañu la wax.
Nga ne xale.
Journaliste yi bari xam nañu kilifa googu mi ngi am nekkale xale bi di am, xam nañu fañ koy dugal te mi ngi ci réew mi.
Mais xam naa xam naa rek.
te moom Complot bi xëy na bokk ci de, sosu ko de, mais après dugal na ci loxoom te pourtant ñu ngi ko teg suñu tànk, pourtant mën la doomu diw la, place bërëb nangam la bokk fële la ñuy. Yàlla moo bëgg sutura, su Yàlla bëgg, Yàlla moo suturaal jigéen ba Yàlla indi surat Nisaa yi ngir ormal jigéen, suturaal nit doomu aadama, Yàlla suturaal ak yamal xam ndax ñun ay nit lañu, mais Yàlla moo bëgg suturaal nit.
Dëgg la.
Ku suturaal nit doomu aadama bu ëllëg yamal xiyam, donte da nga def ay lu sax, Yàlla da lay suturaal. Mais xam nga ne sexe nga bëgg ci taal réew, sexe nga bëgg ci tuumal as gor, waaye Ousmane Sonko Yàllaa ko dimbali nag, Yàllaa ko dimbali. Nguur ku ma song daanu ko, waaye cëy bu ko laalee le susi noonu, boo ko laalee cëy bu laalee Ousmane Sonko lambaay dinañ. Tey maa ngi lancé appel délibération bi am ci Barthélémy Dias tribunal, ndax Barth suñu candidat la, man ma ko jàppale, dama ko recevoir daara ji kër wala ko recevoir ko bisuteri ak porte délégation plein campagne.
Ci local yi.
Ci local yi.
En tant que militant à.
Maa ko recevoir Touba Ndindi, recevoir ko foofu, Amath Bousso ñeel ko, jox ko garantie, def ne dalal xelam nag, yow laa jàppale biir Dakar, waaye bii nag maa ngi jàppale Djibril Wade ndax c'est mon candidat, mais yow maa jàppale biir Dakar. Ma xeex jàppale ko, def sortie ba Yàlla dem mu falu. Choix bi am Dakar am nag pour teg fi Barthélémy Dias na nekk nit. Maa ngi lancé appel jour boobu na 1 million 500 personnes génn. Maa ngi lancé waa département yi, fu ne na fa nit jóge diaspora, képp ku jóge diaspora ñëw ci réew mi, bis boobu da nga taxaw na 1 million personnes banlieue bi, na ñëpp génn dox marche pacifique nag. Waxuma nag ñu yàq, man d'accord ma ko yàq.
Yaa ngi woote Est-ce que jar na ko?
Est-ce que jar na ñuy woote waat ñu bàyyi dem ci jàmm.
Non, dama ni dama ni Dama ni damay wax te yeggalu ma, na ñëpp dajaloo, 1 million personnes dajaloo tribunal, mais marche pacifique, man d'accord ma ko yàq.
Te duñ bàyyi yoon mu joxe rek.
Est-ce que jar na ko ndax
Mais ma ñëw rek, d'accord ma ko yàq alal réew mi, ndax loo yàq sa alal la.
Kenn mënul
Waaye nag nañu pacifique. Suñu jógee foofu, suñu tegee ci yoon mbir mi baax na, suñu ko tegulee ci yoon, ñun ñëpp ñu marche jëm vers palais, pacifique laa wax nag. Bu kenn sànni, bu kenn xeex, bu kenn yor jaasi, nañ def marche pacifique jëm palais. Boobaa Macky Sall li ñu bëgg dana ko def ci saa si. Loolu laay lancé appel tey, maa ngi ci biir. Su may wax nag du ma wax ëllëg duñ ma séen, ëllëg damay ñëw comme ñëpp, ndax Bart sama ko fal.
Moom tam jàpp Mun nga ko jàpp ni tam mën nañ koo faagaagal wala ci tànk yi la ñu nekk moom it.
Bart sama candidat la, fal na. Waaye dama ne la.
Ci dossier ba.
Da ngay sóor, da ngay sóor, da ngay sóor tout. Su boobaa bu ñu fa jógee dem palais ne ko nag dindil contrôle judiciaire bi, joxal waa ji passeport am.
Da ngay bàyyi
Ñaari problème lañ fa réglé boobaa. Xeer bu jam ñaari xeer bu jam ñaari picc lañu bëgg. Moo tax mën na 1 million personne génn. Ku mën a ñëw bitim réew, ku mën a jógee Kolda, Matam, Thiès, Fatick, Ndar, Ziguinchor, ñëpp nañ ñëw daje def marche pacifique, sol lu jekk, jigéen ñi sol ba jekk, xale yu Ousmane Sonko yi rafet di solo ba jekk, laal parfum yu neex, bu kenn yor jaas, ñu ñëpp jëm def taxaw palais ba ñuy xool la ñuy kii. Bu ñu paree ñu def marche pacifique palais, jàkkaarloo Macky Sall, wax ak moom mu nekk nit.
Loolu est-ce que du lu ñu war a mën a gën a mën a éviter la?
Non, Macky Sall,
Gis nañu la dernière fois dem nañu, Barth wuy dina ci jàmm.
Macky Sall, sëriñ ci wax nañu faalewu leen.
Ci jàmm.
Non, defal naa.
Woowaat ndaw yi itam.
May ma ñëw. May ma ñëw.
Génnee, est-ce que du mën a créer lu ñu
Macky Sall Macky Sall, sëriñ si wax nañu déggul, socialiste yi wax nañu déggul, kilifa yi baax yi wax nañu déggul, ancien autorité wax nañu déggul. Macky Sall du koy dégg.
Xam nga lu ma xam, mbooloo mu day bari génn rek ni ko arrêté, mu arrêté. Loo ko mais du la neen.
Kon dossier yi lëkkale ko opposition bi yépp, loxo ma nga ca biir daal, te yii wóolu woo ko ci, ndax da nga jàpp ni dafa fas yéene kon jaaralewul yoon lu nekk ci lu jëm ci jugement bi.
Xam nga Barth, Macky dafa am complexe Barth. Fi ni maire de Dakar da nga war a toog ak le président di waxtaan.
Waaw, di liggéey.
Mais Macky complexe la, munt ñëwul toogal Barthélémy Dias. Sax looluy problème am, bëggul toog ak Barthélémy, danañ toog.